Yoro Jaw bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Bour Gueweul.
Waaye Jackson sunu doom.
Waaw, ma ngi fii ci kaw. Waaw, ndax mbër day ñëw làmb. Mbër bu làmb di sa métier, soo bëree ba pare, bu làmb amee da ngay ñëw pour nga mën a bokk. Maa ngi koy seen ci kaw.
Bar Jaw, suba ñu jëm ci bés bu rëy. Kenn ki bëreeg sa mbër ñaari yoon daan ko, Boy Niang 2. Kenn ki sa mbër bëreeg moom ñaari yoon daan ko. Ku ci may Liiru Jaan nag, boo ko laajee danaan Modou Lo yàlla na daan Boy Niang 2. Man lu tax?
Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu Liiru di wax, man ci la ma fekk, ndax Modou Lo dañu bokk Sëñ Babacar. Modou Lo à l'avance muy bëreeg suma njaboot, combat bu mu am, am na suma benn jarbaat bu ñuy wax Cheikh Teranga, moo tax ma xam Modou Lo, ma jàpp ko ngir jëmmi Sëñ Babacar, mu nekk jàmbaar. Mais combat wu Boy Niang ak Modou Lo, man nëbbatuwuma, man Modou Lo laa faral ba nga laaj ma leneen.
Mais est-ce que Boy Niang bëreeg Modou Lo dina yomb ci Modou Lo? Ndax Modou day bëri di xeex, te ñaare dañu gis ni balaa moo daan def erreur, te Boy Niang day mbër mu attentif, mbër muy xaar, mbër mu teey, mbër mu xam li muy def.
Buur, kenn ku nekk ak sa vision làmb. Boy Niang, fi ko làmb bëgg a eggale, suba la fay egg, mais egg gu fa. Bu ko bëree la degeer mu daan ko, mu bëreeg Tapha Tine mu daan ko, mu daan Sa Thiès, daan Balla Gaye, ma ngi dem mais eggagul. Bu subaa nag, ci lundi bi di le premier, su Boy Niang daanee Modou Lo, lépp luñ koy jiiñ Boy Niang ëpp na ko ba nga laaj ma leneen.
Est-ce que combat bi mën na jeexal ci kaaw? Kaaw mën na ci am?
Combat bi, bu xeex bi barewul, jël du gaaw a am. Te gis naa ñu favoriser Boy Niang. Borom nopp yu baax yi nag laay waxal. Boy Niang, ku nu du mbër, am na coxor gu nekk ci yow, mbër piir la. Mais Modou Lo, bisu suba bi na ci góorgóorlu bu baax, ndax dafa bare ndëgg sërëx. Ndax weekend bi yëpp maa ngi gis ñiy def analyse, chroniqueurs yi ñu ngi jéem a jeex Modou Lo fan la ne. Boobaak léegi gisuñu ko ci Ndiouga Dia, gisuñu ko ci Modou Lo, gisuñu ko ci staffam, ñu ngi jeex Modou Lo. Modou Lo nag, pour ñu gis ko suba ci heure bii, ku bëgg gis Modou Lo xam lan la nar, suba ci heure bii la. Mais depuis chroniqueurs yi démarré, kenn ku ne naan Boy Niang lii la ma ne. Modou Lo niveau bëre ci moom la yem, Modou Lo njàmbaar ci moom la yem, Modou Lo fu mu toll ci biir bëre xam na ko. Bisu suba bi nag, bu ko Boy Niang gañee, Boy Niang ëpp na roi des arènes. Roi des arènes bi ñu koy jiiñ mu koy wut suba, bu daanee Modou Lo ëpp na roi des arènes.
Nga ne ëpp na ko?
Non, ku daan Balla Gaye, daan Sa Thiès, daan Modou Lo, daan nga ñi dàq bëre ci làmb ji. Balla Gaye nag, yow buur, li la war mooy ñëpp dañ la bàyyi xel. Site internet, yow yaay gur gu daar gi, nit ñi ci yow la ñuy jàng yéeg. Mboolem ku yor micro, ku dul medul doo fadal, ci yow lay jàgg yéeg. Yow yaay kilifa ak site yi, Yàlla may la xam-xamu làmb. Keroog bi nga ne Ama Baldé dafa gaañu, man dama def sortie ni buur, est-ce que dafa fanaanoog Ama Baldé wala dafa ànd ak moom ba waxu jooju? Waaye keroog bi ñu bëree ba pare ci nga am dëgg. Kon buur, bàyyil xel ni mboolem kuy seetaan chute wala muy seetaan lamb, Yàlla dafa la may boo waxee 10, 8 yi day am. Ba tax na diggante Boy Niang ak Modou Lo, bu subaa képp ku bëgg gis làmb di nga gis làmb. Man nag su ma doon Modou Lo, bu subaa bu ma ñëwee ci làmb ji, bala maa Boy Niang di tuuse ma tuuse ko, bala maa Boy Niang di jàpp ma jàpp ko, bala moo bëre ma bëre. Suba nañu bàyyi Modou Lo ak xelam, bàyyi Boy Niang ak xelam, xam ne làmb ju rëy dana am te bëre bi dañu sotti ba nga laaj ma leneen.
Jackson Talfa, gisoo ko? Jackson Talfa, combat bu mel noonu kenn doon dootul am.
Non, en réalité Talfa, Jaw doo laa ko bëgg a jox.
Yow doo nga bëgg a jox, kon koy jox Jackson?
Jackson dafa egsi ci Modou Lo, egsi ci Ama Baldé, egsi ci Boy Niang, egsi ci doomu Boy Kayre bi.
Diène Kayre.
Diène Kayre sax Jackson moo ko raw. Franc loge boobu Waalo dafa amatul mbër. Jackson ñëw rayanteel boppam ba bokk ci loge bi. Du leader politique, du ministre, du kenn ku ko jàppale ku dul waa Waalo, waa Géejawaay ak waa Yëmbal. Kon buur xam nga làmb. Barka démb en 1973 en un jour jël bi Jackson daan soq mësuma ko gis te dinaa ko gëj gis. Ma lay wax ni ñeenti mbër yii, Jackson day bëreeg Modou Lo, Jackson day bëreeg Boy Niang, Jackson day bëreeg Ama Baldé, Jackson day bëreeg doomu Boy Kayre, Jackson day bëreeg Franc. Juróomi mbër yooyu promoteur bu leen mënul seeti, man Jaw bokk naa ci ñor accordu Jackson. Ku andiwul promoteur bu bëggul mbër yooyu mënu am. Mais Talfa jàmbaar la, mais Talfa desal na lu bare bare ba nga laaj ma leneen.
Père yow dama gis ni Géejawaay li nga ci mënoon yow gisatuma nit ku mel ni yow. Lan la Père Diaw dafa reculer léegi ci yu bari? Day gis ni Père Diaw bu reculer wala mu noppi problème bari Géejawaay, lan la?
Làmb jàmm jeex na ci làmb, du Pikine, du Parcelles, du Guédiawaye, du Fass. Làmb jàmm jeex na ci. Bokk école de lutte yéenante jeex na, bokk écurie yéenante jeex na. Coowal làmb dootu fi jóge te man Jaw jéemuma ko réglé. Maa nga sama kër toog. Guédiawaye nag bokk naa ci kilifa yi, ku ci am combat seet si ma, laaj ma, ma wax la. Bu bis ba jotee ma ñëw nga boole sa xel ak xelu entraîneur bi ak xelu Père Diaw dem bëre ji. Képp ku am combat seet si woo ma, ma toog suma kër. Li nga bëgg a xam du lu ñuy wax, ndax dama yaakaar ni dëkk bu fekkee ni Balla Gaye Ndour daf fa jóge, Daouda Fall jóge fa, Mor Fadam jóge fa, Alioune Seye jóge fa, Sa Kajoor jóge fa, Mama jóge fa, Lac de Guiers numéro 1 voyagé, Jaw des fa, ñu nekk ay xale yu ndaw bëgg a coppati Jaw teg ko fee.
Mul tane.
Te daggaluñ ma billet bi may dugg làmb, judduwuñu aw maag problème waa Géejawaay, mais man sama bopp dootuma xale kenn. 65 ans du benn fan. Ku ma yëg ma dund la, ku ma yëgul ma toog. Waaye mbirum Géejawaay muy bëre, maa ngi lay ñaan na Yàlla defal la ndam. Loolu mooy philosophie bi may doxe. Sama waaja, sama waaja.
Walaay sa waaja.
Sama waaja, maa ngi ñaan suufu Daaru Salaam sedd ci kawam. Moom bu fi newoon Géejawaay du am problème, waaye moom mooy géwalu Géejawaay, moom mooy magu xale yi, moom moo doon suma xarit, moo doon def lu xotti ku mu ñëw ko. Man nag dama yor deretu buur di sëtu Yoro Jaw, du ma seeti kenn, du ma raamal kenn. Ku ma yëg ñu dund, ku ma yëgul dunduñu. Buur ba nga laaj ma leneen.
Jërëjëf Père Diaw.
Merci pour géwél. Jërëjëf, jërëjëf.